Rek ak sama dige rek lay ne ba tey, sama waxu démb di sama waxu tey, ndaxte njaboot gi bu bokk suñu njaboot te du campagne moo tax ñu koy wax. Kon ma leen di informer, daf ci am loo xam ne nii man keroog bi ñu xawee am ñagas-ñagas, dama ni dafa am loo xam ne dootuma ci duggati, ndaxte nit du ñëw Ageroute wax la lii, dem ci uude yi wax leen leneen, te liñ ma wax ak li ñuy wax ñële du bokk. Bu yàggee ñu jaxase ma ak sama njaboot. Moo tax ma ni ci waxi Ageroute génn naa ci. Li ma mën def naa ko. Il y a un mois, voté nañu délibération, voté 2250 mètres carrés ci champ de course. Ageroute nee na am na 1 milliard bu mu ko tabaxee. Nee naa ko man jëluma sa xaalis, soxlawuñu ko. Comme que terrain nga ñu laaj pour tabaxal uude yi, sawar nañu ko, ndax terrain bu toll noonu ay milliards lay jar, milliards ak lu topp lay jar. Dama ne terrain bu toll noonu, 1250 mètres carrés ci Médina, milliard bu teg lay jar. Loolu nag voté nañ ko ba jox nañu kayit gi Ageroute. Man leen di leeral ne yéen uude yi, voté nañu ko. État bi, Macky Sall ni sous préfet approuvé ko. Ci semaine boobu lañ ko approuvé ci ndimbali Amadou Ba ak Macky Sall, ndaxte daan na def 15 jours, mais biñ ko waxee Amadou Ba daawoo sous préfet ni ko bu mu yendu approuvé ko. Bi ñu ko approuvé, 150 mètres carrés buy am valeur 1 milliard 600 mooy suñu participation ci kër uude yi. Bu tardé wala mu yéex, yéexewul ci Médina, ndax jébbale nañu kayit bi. Wasalaam.
Dak.